Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Mor. Waa kay, waaw, am na fiqhul aqalliyaat. Fiqhul aqalliyaat nag, ulama yi ñu mujj ñu ñoo ko sos ngir ñoo cëpp luñ ci wax daal. Daal ma ne ñoo bastu ay xawaa yi dem ñoo ko tadwin daal, mën ngaa jàppe comme noonu almuasirun wala almutaaxirun. Ngeen dañu koy lislaam bu njëkk kàttan gi amoon ak booloo geeg yilif gi boppam bokkul ak léegi. Léegi moom nit mën naa juddoo ci barab boo xam ne sax juddu leen, waaye du fa am ñaar ñett ñu mën a wétlante ci diineem, tax la ñu seet seet diine. Waaye damay jàpp ne loolu la ci gàttal rek, fiq moom ak diine genn rek la. Fa téeméeri jullit nekk ak fa multimilliards jullit nekk ak fa kenn jullit nekk ñoo yem rek la ko fa war. Waaw, ruxsa nag day am léeg-léeg, comme ni waxoon te maa ja'ala Allahu lakum fi diini min harajin. Léegi nga nekk ci gox boo xam ne mënoo faa dund si diine nam ware, dañ la gàddaayloo, ndax Alxuraan nee na walladina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustad'afina fil ard qaalu alam takun ardullahi waasi'a fatuhaajiru fiha. Alam takun ardullahi waasi'a, suufu si Yàlla si yaatu na, yaatu foo mënta dund si sa diine mën ngaa dem feneen. Waaye fekkee nag fa ngay jëm ak fi ngay jógee fenn rek la, comme li xew léegi. Li xew léegi tànnente la, waaye daanaka barab boobu la gàllankoor sa diine, boo fa jógee feneen foo demit da nga fekk leneen loo xam ne gàllankoor diine lay doon. Kon nag bu am solo rek mooy nit ki xam ne rek li ko lislaam sant lii la, mu ne ca loo xam ne ngànt tee na ko rek mu taxaw ko, tee na ko def, moo xam ne ngànt tee na ko def, da koo mënut. Comme yi ngay gis amoo ci pexe, ndax fekkoon lislaam ay at dëgg ni mbedd yi mel du ni mel, ci yenn col ci góor ñi, ci yenn col ci jigéen ñi, yenn kàddu yi, yenn anam, yenn melokaan yi. Waaye nag amoo ci pexe, ndax genn kàddu xalifa li ñuy wax al xalifatul muslimin wala amirul muminin wala waliyul muslimin, waliyu amril muslimin, yooyu amatul léegi. Yal nañu ko Yàlla delloosil. Léegi kon nag li tekk mooy rek al aqaliya mooy ñi nekk ci barab doon fa doon ab minorité dañ koy wax, xam naa mooy ñi gën a tuuti ci barab, nga ne amul fa yenn kàttan yi, yenn atte yi ak yenn sañ-sañ yi. Ah, ñu dund seen diine ca lañ ko mën a rek. Loo xam ne nag lu waa dala ci tënk, fitna mën na caa fekk, lislaam jéggale ko. Comme tey ni ngay dundee Sénégal di dagg assurance voiture yi mooy oto, nga ni koy assuré weeru dégg di ko dagg, loolu fay dëgganul, dëgganul, ndax yaa ngi cotiser di participer ci loo xam ne xamoo danga ko jariñoom déet. Ndax assurance bi mooy boo amee benn dégât matériel sa oto, waa assurance bi nga séqal ñëw taxaw la, fayal la, defaral la sa oto. Loolu duñ ko ki ñaanu ko Yàlla, ñaan nga Yàlla yor oto ba noppi te doo mbëkk, duñ la mbëkk. Kon yaa ngi cotiser loo xamoo ko ñu koy jariñoo, waaye nag amoo ci pexe, ndax boo ko mun doo dawal, boo ko mun doo dawal. Bu dee yenn barab yi comme kii mi am na fii sax mutuelle de santé yi am fii léegi, nga xam ne looy cotiser di ko participer par weer di ko fay, boo tawatee, boo demee hôpital, hôpital am lu mu la gàddul loo xam ne ñi ngi ko séqal dañ la koy gàddul. Loolu bu dee fii dëgganut, bu dee feneen nit dëgganut, waaye bu dee feneen da ngay gis ne amoo ca pexe, ndax ñoom obligatoire lay doon. Demee lañ lay fay muy jaar ci banque, état da cay dagg yooyu yëpp, nga soog a jël la ca des yóbbu. Léegi boo tawatee état taxawu la, sa njaboot tawatee état taxawu leen. Bu dee fii nag moom yaa koy defal sa coobare bu kon boo dëgganut, ndax yaa ngi cotisé loo xam ne mi ko. Kon daal fi ko la xaliya daanaka xawuta am solo loolu. Li ngay jàpp mooy jullit bi fu mu nekk jullit la, attey lislaam bi day wéy ci moom. Waaye nag li waa ji waxoon ne wa kullu ma shaqa fa anhu yu'fa, lépp lu tiis rek dañu koy jéggal, mooy li ñu naan al mashaqatu tajlibu taysiir. Saa yu diisee mètre rek yombalu suñu borom day daal dikk. Kon foo nekk na nga war a dund si diine fa ca Makka ak Madina, ca Touba, mooy na nga ko war a dundee ca France ak New York. Waaye nag loo ci xam foofa kàttan ak doole gu la ëpp tax na ba mënee woo ko fa noonu, nga xam ne mënee woo ko fa rek, boo fa mënee jógee dem feneen nga def, boo ko mënta jógee dem wala feneen fekkee amoo feneen foo, ndax foo jëmit fekk fa côté buñ manqué ci wàllu diine, ah kon nga sax foofa te def la nga man rek, la nga mënoon nga di ko yéene ba saa yoo ko mënee def ko rek. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.
Al Mourtada TV, la télévision.